Cool na kay.
Ça va bien.
Man de maa wër ba bëgg a dee.
Dëgg la kay, fii dafa xaw xëcc nag.
Dafa xaw a xëcc.
Loolu moo tax.
Mais lii la de ah.
Excel lii la kay. Waaw, moom la, mais Excel.
Excel.
Waaw, Excel.
Xaw a yaa xam ne soxna si.
Non, Excel loo may livré dafa xaw fa Excel.
Mais livraison, est-ce que jar na dugg si biir?
Sëñ bi, Excel rek. Loolu dara, Excel rek. Yaa ngi ci jàmm?
Du ma fi yàgg.
Non, doo yàgg. Waaw, Excel nga toog.
Soxna si, man ba xaw a yàqamti quoi.
Waaw, Excel rek.
Xaw ma jox la ko daa dem.
Pourtant yow lay gaawantu nii doo toog.
Lan ngay def nii? Mi ngi nii. Soxna si. Yow teel sa loxo bi.
Yow lan ngay tapé tapé lu xam dëkk si town bi?
Yow teel sa loxo bi, lii dama intéressé man. Maa ngi dem sama yoon.
Xam nga ne lii nga andi intéressé ma, yow yaa may intéressé.
Yow looy wax nii?
Oui ma fi man ay.
Yow teel sa loxo waaye.
Dama bëgg nga def li ma bëgg, boo defee li ma bëgg ma woo gars yi ñu ñëw def la lu metti bon.
Da ngay woo gaay ah.
Waaw.
Da ngay woo gaay.
Waaw.
Ana gaay, fan la gaay yi nekk? Ay wool gaay yi, na gaay yi ñëw. Wool bëri day seen ñàkk fay dañ ngeen nekk waru bàyyi. Ok, su ma iPhone tuwee léegi mën nañ def loolu leen. Ah ok, man nekk ma si ñàkk fayda yooyu de. Am na bëri yu bëri nekk si prison bi, seen genre yi yéen leen dugal si prison bi.
Yow de xam naa ne nga yolom la moo tax ngay daw.
Eh, sa loolu seen nekku si. Un vrai imbécile nga.
Ah grand, yaa may dépassé bi. Waaw, doo jël sa xaalis.
Bëgguma.
Man kii xaw na ma dóor ci. Comme façon bi mi ngi am ba tey. Tey da daj naa la tey jii.